Sortie bi yeex, voilà.
Kon li tax sortie bi yàgg, kon xam nañ ko, mais fi mu toll nii, li ci topp mooy étape bi jëm ci wàllu campagne. Bassirou nekk en prison, donc Pastef tamit nu ñu ko war a defee ak itam temps d'antenne am bu jotee, noo xalaatee ne stratégiquement parlant bu ñu ko defee woon moo nekk li gën?
Waaw, Babacar Diagne de dégg naa, seetaanu ma ko direct sax, mais dégg naa def na interview ak Seneweb, mu wax ne ku nekk prison duñ la jox kàddu. Xaw ma nan lañ ko nar a defee, parce que loolu Sénégal xamul loolu. Sénégal xamul candidat bu nekk ci prison. Donc am nañ ko tey. Ah, ñun daal ay kii moom RTS moom am fa temps d'antenne ak ñàkk ko faa am, kooku falul kenn. Dafa am ay tradition yu ñu doon rek. Mooy jamono bi nga xam ne benn télé moo amoon Sénégal, ku génnul télé doo génn télé. Mais buñ ñu xañee temps d'antenne wala fa kii RTS, mais ñu ñëw Sénégal 7 am suñ temps d'antenne di wax. Ñii seetaan Sénégal 7 seetaan nañu RTS.
Fii moom këru
Waaw, ba ko Senghor ñoom di def mooy maa moom mu ngi mel ne ab dëkk nga yor fa benn groupe comme groupe bu Saneex bi, ku waxul nga débarrassé ko. Loolu moom dëkk bi léegi ñëpp am courant, lu ñuy doyee groupe. Tradition la nii rek, nit ñi di dem RTS di wax, mais RTS lu fa nekk ba message yi nga mën a wax ci page. Mais yu Sonko kañ la gëj a jóg ci télé Sénégal di wax? Page Facebook am lay réglé lépp. Ah, Macky Sall tëj na RTS ba ne Sonko moom du fi taxaw, fekk ndekete Facebook bi ma ngay toj te yëgu ko. Da ko raw, ah.
Beneen bi mooy tamit ku sànq ñu ngi koy wax ci wàllu campagne bi, ndax campagne bii ñuy jëm itam dina nekk campagne bu ñu mën a jàpp ne dal dina ci am, parce que bu ci yenn benn ci candidat nekkee prison, yeneen yi di dox seeni soxla foofu tamit, baa du ñu dem mooy li ñuy woowee sonkorisation di am fu ne.
Waaw, loolu nag dal dina am, parce que campagne bii di ñëw du campagne. Élection yi di ñëw du élection. Élection yi di ñëw Waaw, du élection, du élection présidentielle.
Du élection.
Élection oui ou non la. Kan moo bëgg continuité am fi? Lan mooy continuité? Mooy 1000 milliards yi Covid dem leen tëddi, ñu ne ko tell lekk, kenn bañ a topp kenn. Lan mooy continuité? Say ndaw di dee ci géej gi. Lan mooy continuité? Ñàkkum liggéey. Lan mooy continuité? Barça barsàq bi jël gaal yi. Lan mooy continuité? Mille et quelques détenus nga jàpp leen tëj leen te koo àtte defut dara. Lan mooy continuité? Ab opposant du wax, du meeting. Sénégalais yi duñu am àq. Ku ñëw ci yow nga làq ko lu mu def, ça va. Ku nekk ku jàkkaarloog yow ak nu mu mën a mel nga jël ko def ko ci kaso bi. Loolu lañ nekkoon. Candidat Amadou Ba ñëw nee na moom continuité lay def. Mooy suñ coono yi daal da koy jël continuité ak moom. Li Moustapha Diouf Lambaye naan dañoo woor ba ajjum ba ngoon teg ndogal dem bay ndog, benn waaye ñëw ne moom day continuité, moom dañuy continuer waat di wooraat continuer. Loolu nag bu ñu amee fulla duñ ko nangu. Sénégalais yi laay xool ba xam, waaw, sénégalais yi laay xool ba xam dañuy ndog wala dañuy continuer koor gi. Waaw, defe naa nag ñi bëgg a ndogu ñëpp nag la 25 moom dinañ dog. Ñi bëgg a continuité nag, ah, ñi goog. Waaye moom kee moom continuité lay woote, te jàpp naa ne 90% sénégalais yi moom doyal nañ sëkk ci li fi nekk.
Mais continuité.
Voilà, léegi nag beneen quatre côté bi ci des tamit, vraiment ñoom wane nañ seen bopp. 21 candidats lañ xamoon nañ ne ñoom mennum Diomaye Faye lañ ci doon visé. Cheikh Tidiane Dièye sax dañ ko ci yóbbaale woon rek. Voilà, Cheikh Tidiane Dièye dañ ko ci yóbbaale, mennum Diomaye Faye lañ xam ne bu bokkee ci élection yi mi ngi mel ne Sonko bokk na. Te bu Sonko bokkee ci, dama ne la, bu Sonko bokkoon ci élection yi, midi la ñuy gagné élection yi.
Sonko bu bokkoon.
Waaw.
Diomaye moom.
Waaw, Diomaye dañuy wàññiwaat une heure de temps.
Mooy 13 heures ngeen.
Non, da ngay wàññi 11 heures la.
11 heures, ah.
Waaw, 11 heures la ñuy gagné élection yi.
Kon Sonko mooy Diomaye. Diomaye mooy
Non, so Diomaye gën a dangereux Sonko.
Ah.
Waaw.
Comment?
Amul kenn koo xam ne nii maanaam bu Sonko bokkoon nga wateel ko. Sonko bokkul ñu jaay ko doole mu teg Diomaye nga ne du ma ko wate. Amul. Te am na ñoo xam ne ni Diomaye leen di indi ci course bi. Voilà.
Moo tax Diomaye moo gën a dangereux.
Diomaye gën a dangereux. Xam nga lu la koy wax politiquement? Sonko bi mu ne day def nemmiku tour, dafa xool raison yëpp ban la ci gën a néewee doole, mu dem songu raison boobu. Lu tax demul Casamance def nemmiku tour? Moo fa man. Lan moo tax demul Touba def fa nemmiku tour? Moo fa man. Mais Mbuur la xam ne nekku fa, amu fa lu bari.
Fi mu yàpp ne daal bëri la.
Waaw, mu dem songu Mbuur def fa nemmiku tuuram. Léegi candidat bii ñu am ñun Mbuur la dëkk. Ndiaga Ñaaw commune de Mbour la, mooy fi ñu gën a soxlaa néew doole. Léegi nag Casamance am nañ fulla ju toll ne seen doom taxawu nañ ko ba Sénégal moom, maanaam campagne Casamance moom boo leen ko ci wax ci bu élection amee moom Casamance Sonko da koy raafal. Mais région de Mbour da nga yaakaar ne Casamance da leen ëpp fulla.
Ndax seen doom
Seen doom lañ moo nekk candidat, danañ ko def ni Casamance. Léegi imagine li Sonko am Touba am ko Casamance, Am ko feneen, am ko feneen. Léegi Mbuur gi ko tëwoon boo ci dolli ko rek, kan la Sonko koy demal élection?
Moo tax nga jàpp ne Diomaye moo gën a dangereux.
Moo tax Jomaay moo gën a gaaw.
Ok.
Ñun ak Sonko moom benn affaire la, mooy bor. Man bu ma la lebee 1000 francs, soo ñëwee ne ma andi ma jox la, boo yónnee sa doom ne ma jox ko sama doom ma jox ko, parce que dama laa yoreel. Ñun bor lañ amee Sonko. Vote bi ñu ko war a voteel kooku bor la, daf ñoo xeexal ba ñàkk lépp ci àddunaam.
D'accord.
Te lenn dong la ñuy laaj ñun, ñu voteel ko.
Mooy. Ok.
Waaw, démb damaa nuyu sama yaay, soxna sama yaay booy, sama magi yaay Aminata Lo. Xam mag ñi rek, ana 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 Sonko. Ma ne ko ah Sonko nga fa de. Mu ne ma ne ko ba élection yi di nga wate? Mu ne ma dimbali ma, man ba ma koy sànnil booba yow mi sax sànniloo ko. Te wax na dëgg, maire bi depuis 2017 la tàmbalee wateel Sonko moom.
Moom daa def fidèle.
Sama yaay depuis man 2017 wateeloo ma Sonko. 2019 ma ne ko wateeloo Idriss Seck, mu ne non.
Moom soo
Sonko laay wateel Sonko. Démb ma ne ko nag teegaa da nga wateel Sonko, mu ne ma dimbali ma. Ba ma ko dalee sànnil, xam nga maire Touba yi sànni la ñuy wax.
Moom koy sànni, moom sànni loolu de leer na.
Ba ma koy sànnil booba sànni la goo ko. Waaw,
Mais
dañoo am devoiru sànnil ko, ñun Sonko la ñuy sànnil.
Mais ci wàllu sànni googu.
Parce que bu nañu moom 1000 francs moom, bu ma la koy bu ma yoroon Sonko 1000 francs, mu woo ma ne ma joxal ma ko Maam Góor Jasaak, ma xam ne Sonko moo ma woo, moo ma ne joxal ma 1000 francs yi Maam Góor, ma jox ko ko.
Waaw, acca.
Su ne ma woon allo 1000 francs yi joxal ma ko maître El Hadj Diouf, dama koy jox parce que 1000 francs la.
Bu la waxoon nga jox ko,
Suñ carte électeur yii Sonko moom da ko moo ko ma jox ko ko.
mais bu la waxoon nga jox ko Amadou Ba nag, sa xarit
Billaay bu ma Sonko ne ma wateelal Amadou Ba, damay gëmm sax bu ma koy wate. Laa ilaaha illallaah, bor laa ko yoreel. Man damaa toog nekk ci sama bopp, moom mu nekk ci man. Xam nga àdduna loolu dafa am. Am na ñoo xam ne bañ yeewoo ba léegi ci seen bopp lañ nekk. Fii ne ba nga xëyee yow ba léegi Jibril mi ci boppam rek la nekk fii.
loolu de leer
Yow ci sa bopp rek nga ne. Yaag bàyyi mbayee yam.
maa ngi sama xarit mais nag ñun Sénégal,
Waaw, noo def ba añ, noo def ba reer, fu kilim bi sedd nga jaaxaan, maanaam yor sa téléphone xool ñi la neex nga di leen woo, yow daal ci sa bopp nga nekk daal.
mais ñun Sénégalais
Sonko nag nekkul ci boppam nag.
d'accord.
Yow moment bi ngay jaaxaan xool def ñu répertoire bi, xool tey ban coro moo aaye. Ñenn ñi nga message leen ne leen damaa am réunion, bañ buudee nga woo kenn ki naan ko na mu ne namm naa la. Booba yàppal ne yow Sonko mi nga yor ab pilimam di xalaat nu muy def ba développé Sénégal pour sax sa appel bii ngay woo sa ndaw si bu ëllëgee 100 francs yim la coûté ñu jëlee ko ci indi ko ci 50 francs.
D'accord.
Nan ngay def ba boo feebaree faju, nan ngay def ba courant bi seer dañ, nan ngay def ba lépp. Sonko moment bi muy xalaat ci loolu yow yaa ngi ci sa bopp. Mu xalaat ko bind ko livre, xalaat ci wax ci ñi dàq ko, mu continuer da ci xalaat wax ko ñu raje ko ba mënatut a wate te yow mën ngaa wate. Tëj ko ci kaso bi, yaa ngi nii dox say soxla, moom mënta doxi soxlaam. Sonko nag lenn la soxla ci ñun mooy ñu sànnil ko.
Kese.
Jeex na, buñ ko sànnilu duñ ay gor. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Bépp sénégalais bu conscient, am xam-xam, yeewu, xam dara, Ousmane Sonko su élection yi jotee bu ne wateel leen Diomaye Faye, nga ne woon bu doon Sonko ma wateel ko, mais bu dee Diomaye du ma ko wateel, cela veut dire que mooy man sax bu dee xam-xam nga yore, nangu naa sa xam-xam man. Voilà, man jàpp ma loolu. Dama jàpp ne képp ku naroon a wateel Sonko benn carte du ci may Diomaye. Waxuma ne waaye Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Ah, mooy slogan bu bees.
Voilà, non déedéet du slogan, loolu lu yàgg la. Mais yow yéen xanaa xamoo leen ne Sénégal nit ñi nag comprendre ruñ. Pastef ba mu daj Diomaye moo ci jiite woon cadre yi.
Waaw.
Ab parti bu ñu koy wax ñan la?
Cadre yi, waaw,
Cadre yooyu nekk ministre ñooy nekk lépp.
bopp yi daal
Bopp ñi am xel te am xam-xam ci biir parti bi Sonko Diomaye la waxoon jiite leen.
ñiy xeltu.
Jóge fa jiite waa bitim réew yi. Jóge fa jiite waat secrétaire bu topp ci Sonko. Mais Ousmane Sonko ban lan moo tax mu jékki-jékki rek ci benn moment mu jékki-jékki rek sensé structure parti bi yëpp jël Diomaye teg ci wetam? Moo la gënoon a xam ne moom Diomaye mooy nekk candidat am.
Kon lii gisoon na ko.
Lu tax mu def ko? Xam nga ñun dañuy xam loolu, mais doo ko wax. Parce que waa Bennoo liñ bëggoon mooy Sonko du bokk. Ku ko waxoon rek man mën nañ la lu ne. Dégg nga? Bayee boo nag ñu ne nañ ma vaar, mais man du ma toog fenn naan leen Sonko du bokk. Voilà. Sama jabar damaa laaj loolu bi.
Ne la baa duñ la baal.
Non, ne ma waaw yow est-ce que gars yi duñ la vaar parce que yow man mii sax xamoon naa ne Sonko du bokk. Ma ne ko ma yow man da nga maa ëppum xel. Da nga yaakaar ne am xel laay jëfandikoo. Ma ne ko dama lay laaj benn laaj.
Mooy lan?
Bu nit tëddoon feebar, médecin bi woo ñu ñun ñaar ne la kii day dee daa cancer. Ne ma kii day dee daa cancer. Nu génn ñëw ci malade bi, yow nga ne ko da ngay dee, man ma ne ko non di nga tane, kan moo ciy nit? Man mi neen ma da nga tane maay nit.
Ko da ngay tan
Moo tax ñi doon wax Sonko du bokk du bokk du bokk, moo ki tiim malade bu cancer naan ko da ngay dee da ngay dee da ngay dee, parce que di jaay xam-xam quoi, di jaay dëggu ak xam-xam, fekk du noonu.
di jaay dëgg.
Man mi naan ko da ngay tane di ko yaakaarloo, loolu moo am.
Noonu dañuy seet, nit day ñëw ci man ne ma seetal ma, damay dugg ci nangam, ma ne jëyi gis ne lii du baax, waaye maanaam attanut nga ne ko lii baaxut, du ko attan. Da nga ko naan ko ah waaw, jëlal lii sangoo ko rek te jàpp ci yàlla, nga bàyyi ko mu sóobu lu ko yàlla may mu jël. Donc Sonko ba mu jékkee-jékkee nga gis ko mu sensé instance parti bi rek teg rek, ngay xam ne Sonko mi am na lu mu nar. Te pourtant ci digg coow li bi coow li yëngatu ci la jël Jomaay teg ci wetam. Kon donc xamoon na ne lii day ñëw, bis bi day ñëw. Kon Sonko mooy Jomaay, loolu du slogan bu bees, déedéet. Sonko al ba muy samp parti bi mook Jomaay la woon. Parti bi biñ koy structuré def lépp, Jomaay ko liggéey. Permanence ba Jomaay fa nekkoon, lépp Jomaay ko daan def. Donc bu ñu demee ba tey ñu ne du Sonko mais Jomaay la, kon kay yàgg na Sonko doon Jomaay, Jomaay doon Sonko. Voilà.
Mais ñu bëri jàpp nañu ne ci 20 candidats yi.
Waaw.
Minimum.